Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokki, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ànd ba léegi ci alqiraa fi sharh al arbain annawawiya. Ñu nara tàmbale tey alxadis attasia ashara, mu nekk xadis Ibn Abbas, xadis bu gudd, bu màgg, bu bëri njëriñ lool, mu yella tamit ci bépp jullit mu daldi koy def ci kanamu ñaar ay bëtam, ngir mu nekk yoon boo xamante ne ci lay dox. An Abil Abbas Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma qaala: kuntu xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala: ya gulaam, inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yaxfazka, ihfazillaha tajidhu tujaahaka, ida sa'alta fas'alillah, wa ida sta'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uuka bi shay'in lam yanfa'uuka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa law ijtama'uu ala an yadurruuka bi shay'in lam yadurruuka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlaam wa jaffat as-suhuf. Rawaahu at-Tirmidhi wa qaala hadiisun hasanun sahiih. Wa fi riwaayati gayri at-Tirmidhi: ihfazillaha tajidhu amaamaka, ta'arraf ila Allahi fi ar-raxaa'i ya'rifka fi shidda, wa'lam anna maa axta'aka lam yakun liyusiibaka, wa maa asaabaka lam yakun liyuxti'aka, wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr, wa anna al-faraja ma'a al-karb, wa anna ma'a al-usri yusra. Haadha al-hadiis an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ibn am an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad kaana an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yad'u lahu wa yaqulu: allahumma faqihhu fi ddin wa allimhu at-ta'wil, yaani at-tafsir, fa kaana aayatan min aayaati llahi fi l-ilmi wa fi l-fiqh. Xadis bi ki ko nettali mooy Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu nekk doomu baay tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne yonente bi alayhi salaam ñaanaloon na ko moom Ibnu Abbas, yal na ko Yàlla déggloo diine, waaye mu xamal ko tamit xam-xamu firi alquran. Dikk na ni ci ay ahadis yu bare ni yonente bi alayhi salaam bés dafa nekkoon ci néegu kenn ci ay soxnaam Maymuna, fa daxala alxala, bi mu duggee wanag génnaat, mu fekk ñu tegal ko fa ndox, ñu fekk mu tegal ñu ko, ñu tegal ko fa ndox bu muy jàppee. Bi mu génnee mu laajte kan moo fa teg lii, ñu ne ko Ibnu Abbas. Fa daa la, mu daal di koy ñaanal, mu nekk sabab du'a bi, mu daal di koy ñaan Ibnu Abbas, yal na Yàlla may ko mu dégg diine, waaye tamit Yàlla may ko xam-xamu alquran. Looloo tax mu ne fa kaana ayatan min ayatillahi fi l ilmi wal fiq. Looloo tax mu nekkoon ku ràññetliku lool melokaan, màndarga bu mag ci xam-xam ak fiq. Bal boo seetantelee tuuti da ngay gis ni ci Lu jëm ci wàllu xam-xam ak tafsir ak xeetu xam-xam, bokk na ñi ci gën a ràññeekle ko ci biir saxaaba yi, siyama ci wàllu ilmu tafsir. Ba ñi ci gën a ràññeekleku mooy Ibnu Abbas ak kan? Ibnu Mas'ud, ak Ibnu Mas'ud. Waaw, Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu dafa wax mu ne: ma nazalat ayatu min kitabillah illa wa ana a'lamu fi man nazalat wa ayna nazalat, walaw kuntu a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillah tanaaluhu almataaya la ataytu. Ibn Abbas, Ibn Mas'ud dafa wax mu ne amul benn aaya, bal dafa waat sax ni amul kenn ku ko gën a xam téere Yàlla bi, ñu amul benn aaya bu wàcc lu xam ne fii man nazalat wa ayna nazalat, ci kan la wàcc ak fan la wàcc. Bu xamoon kenn ku ko gën a xam alquran, tanaaluhu almataaya la ataytuhu, boo xamante dana mën yéeg waruwaayam ba fekki ko fu mu ko mën a fekk, la ataytuhu, dana dem ba fekki. Kon kooku xam na alquran. Waaw, Ibnu Mas'ud ci boppam moom moo seedal Ibnu Abbas nii moom it aaya la ci tafsir. Looloo tax Ibnu Mas'ud mu ne: ni'ma tarjumaan alquran Ibnu Abbas, aka moo baax firikatu alquran bii di Ibnu Abbas, bii di Ibnu Abbas. Looloo tax Ibnu Abbas, du ñuy wax, borom xam-xam yi du ñuy wax ni Ibnu Mas'ud bi wax lii moom mu ngi faatu ci lu gën a wér ci sana 32, sana 32, 32 ans, ci at 32 ans gannaaw gàddaay ci la faatu. Ñu ne Ibnu Abbas dund na gannaaw Ibnu Mas'ud lu tolloog 36 sana, 36 ans dund na ko gannaaw. Kon Ibnu Kasir dafay wax kon bu nekkee dund na gannaaw lii, gannaaw at yëpp, gannaaw Ibnu Mas'ud, kon kooku bu laajte li mu dajale ci xam-xam gannaaw loolu, gannaaw bu nekk Ibnu Mas'ud moo ko seedeel loolu jamono bi muy dund, mu dundaat lu toll noonu gannaaw Ibnu Mas'ud, kon kooku li mu dajale ci xam-xam bëri na. Waaw, bëri na. Looloo tax du ñuy nettali ni ci jamono Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, bés ci jamono xaj da koo jiital ngir mu xutba nit ñi ci aj, ngir mu xutba nit ñi ci aj. Ñu ne ci xutba boobu Ali jiital ko pour mu xutba nit ñi ci wàllu aj. Ñu ne fa qaraa, mu jàng suratul Baqara. Fi riwaaya ñu ne mu jàng suratul Nuur. Ñu ne wa fassaraha tafsiran law sami'athu ar-Rum wa Turk wa Daylam la aslamu. Ñu ne mu jàng ci mawsim boobule suratul Baqara, ci yeneen riwaaya ñu mu jàng suratul Nuur, mu tafsir ko tafsir boo xamante ne law sami'athu ar-Rum wa Turk, Rome ak Turquie bu ñu ko déggoon tafsiram boobu, la aslamu, dinañ tuub nekk ay jullit. Waaw, kon kooku aaya la ci tafsir. Loolu tax mu ne xatta luqiba, ba ñu daal di koy dàkkantal bi turjumaanul Quran, mooy firikat al Quran, wa xabrul umma, boroom xam-xam xeet bi. Wa kaana tiflan sagiran fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaam xale la woon, xale ci jamono yonent bi alayhi salaam. Loolu tax mu ne wa tuwuffiya rasul sallallahu alayhi wa sallam huwa lam yablugh al xulum. Man yonent bi bi muy faatu alayhi salaatu wasalaam, boobu moom nekkagul muskallaf, nekkagul muskallaf. Waaw, mu ne wa maa hada ataahu Allahu hada al ilm al ghazir wa hada al fahm al azim bi barakati daawati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak loolu yëpp, nekk bu mu nekk gone yëpp, Yàlla may na ko xam-xam bu bëre, waaw, xam-xam bu bëre ak dégg diine bu yaatu. Loolu yëpp ci baraka ñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa qaala yaa gulaam, yonent bi kon fi bi ci Ci tàmbale xadis bi yoon da ko yaa gulaam, yow xale bi. Al gulaam wa saxir, xale nekk gul muskallaf. Waaw. Mu ne wa hada dalilun ala anna, mu ne wa hada fihi dalilun ala al inaayati bi sigaar wa tawjihihim. Saxiix. Mu ne lii daf cee nekk lan? Yittewoo xale yi, yittewoo xale yi, yittewoo xale yi ci lan? Ci xamal leen ak lan? Ak di leen gindi. Waaw, moo tax loolu lu yell la, mooy xale yi nit ñi yittewoo leen, ñu yittewoo xale yi ci xamal leen. Du xamal nii ci kaw nii rek, déedéet, waaye da ngay xamal xale bi moom la ko war, la ko war da nga ko koy xamal. Waaye yemul rek ci nga xamal ko la ko war, dafay baax tamit nga xamal xale bi tamit lan la ko wër ci mbir yi fëkkaate di réeralaate. Dafa war xale yi daal di koy xam. Waaw, jamono ji dafa war ñu xamal xale yi, doom yeeg rakk yeeg xale yi, ñu xamal leen mbir yi nekk, mbir yi leen wër. Waaw, te muy nekk ay mbir yoo xamante ne day fëkk doomu aadama di ko sànk. Waaw, xamal leen ko ba mu leer seen bopp, comme niñ koy xamalee mag ñi, comme niñ koy xamalee mag ñi, wala boog comme yow ni nga koy jéemee xam di ko xamal mag ñi, noonu tamit nga war a xamal xale yi tamit li leen wër lan la, pour ñu mun koo moytu. Waaw, pour ñu xam li leen wër lan la, pour ñu mën a moytu. Mu ne inni uallimuka kalimaat, maa ngi lay jàngal ay baat. Moo tax mu ne kalimaat yani yasira, lakinaha kalimatun jaamia, li anna kalimaat rasul sallallahu alayhi wa sallam laysat ka kalimaati gayrihi. Wa hada fihi anna al ilm yuxadu shay'an fa shay'an, yuxad kalimatin yasira awwala shay thumma yanmu wa yazdaad, wa laysa yuxadu ilmu daf'atan waxida. Yoon doon wax Ibn Abbas: inni uallimuka kalimaat, maa ngi lay jàngal ay baat, ay baat, yaani ay baat, ay baat yu tuuti, bëriwul. Waaw, mu ne ngir baat yooyu ay baat la, ay baat la yoo xamante ne moom dafa gàtt, dafa gàtt, waaye dafa ëmb, dafa nekk ci biiram ay njàngat yu bëree bëri bëri. Waaw, mu ne waxu yonent bi tamit noonu la mel, ay baat la yu gàtt waaye jaami, dafay gàtt waaye ëmb ay maani yu bëri. Waaw, nekkul comme waxu keneen, bi maanaam keneen moom lu muy wax, keneen ku dul yonent bi, keneen lu muy wax ci page, ci ay sofaxaat, yonent bi mën na ko tënk ci ay baat. Waaw, loolu dafa bokk ci may yi nga xamante ne Yàlla da ko ko may. Waaw, mooy keneen lu muy wax ci lu gudd mën na ko tënk ci ay baat yu gàtt, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax man lii def cee jàngee ba léegi ni xam-xam ñu koy ndànk par ndànk dañ koy jàng. Waaw, xam-xam ñu koy jàng ndànk par ndànk. Waaw, tey da ngay jël dara lu tuuti, suba nga teg ci leneen, gannaaw nga teg ci leneen, noonu noonu lay tabaxoo. Waaw, waaye nag kenn du ko mooy noonu lay tabaxoo di màgg di yokk. Nekkul nag xam-xam moom loo xamante ni ñuy ñëw rek jël ko benn yoon, déedéet. Xoola mu ne ihfazillaha, lu njëkk ci baati mooy lan? Ihfazillaha yaxfazka, sàmmal Yàlla, Yàlla sàmm la. Dana fiir la mooy sàmm Yàlla, sàmmal Yàlla, Yàlla sàmm la. Mu ne yaani ihfaz lan? Diinahu, sàmmal Yàlla. Yàlla kenn du ko sàmm ngir moom mooy sàmm. Ah, sàmmal Yàlla bi maanaam ihfaz diinahu, sàmmal diine Yàlla, diine ji sàmm ko. Nag ngay sàmmee diine ji? Sàmmal Yàlla, sàmmal diine ji, ihfazillah bi fi'li awamirihi wa tarki nawahihi, waxfaz maxaarim Allah bi ijtinaabiha. Sàmmal Yàlla ci def santaane ak bàyyi tere yi. Waaw, sàmmal tamit lépp li nga xamante ne Yàlla da ko xaraamal ci sore ak bàyyi bi ñu koy bàyyi. Wa hada xifzullah, lii mooy sàmm Yàlla, lii mooy sàmm Yàlla. Mu ne li anna Allaha jalla wala la yaxtaaju ila xifz, ila xifz, huwa alladi yaxfadu nnaas wa yaxfadu alxalq walkawn, wa innama almuraadu annahu yaxfadu diin Allahi jalla wa ala. Mu ne borom bi azza wa jal moom soxlawul ñu koy sàmm, Yàlla soxla ñu koy ngir moom mooy sàmm nit ñi, mooy sàmm nit ñi, mooy sàmm àdduna bi. Waaye li ñu namm ci sàmm fii mooy sàmm diine Yàlla, sàmm Diine Yàlla, sàmm diine Yàlla. Looloo tax ihfazillah, sàmm diine Yàlla. Loolu moo tax nga gis tey ji tey ay nusuus yu bëre, ay nusuus yu bëre di ñëw di jëm di wax lu jëm ci wàllu xifz, ci wàllu sàmm, ci wàllu sàmm. Nusuus yu bëre yu ñëw ci wàllu sàmm. Looloo tax lu gën a màgg ci santaane Yàlla yi, ci awaamir ci biti yi nga xamante ne lu ñu war a sàmm la, mooy as-sola, as-sola. Loolu tax Yàlla digal ñu lan bi xifz, ci ñu sàmm lan julli. Waaw, xaafizu ala salawaat, xifz, xaafizu ala salawaat, walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun. Waaw, mu dikk tamit bëri ci xadis yonent bi mu ne alayhi salaam ni julli man xaafada alayha, képp ku ko ki ko sàmm, kaanat alayhi nuuran wa burhanan wa najaatan yawma alqiyama. Képp ku sàmm julli, sàmm julli, sàmm googu dana la nekkal lan? Nuur, leer, ak lay ak mucc ëllëg yawma alqiyama. Waaye wa man lam yuxaafiz alayha lam yakun lahu nuur wala burhan wala najaat, wa kaana yawma alqiyama maa Qaaruun wa Firawn wa Haamaan wa Ubay ibn Xalaf. Képp ku sàmmul nag julli boobu, képp ku ko sàmmul julli boobu nga sànk ko, lam yakun lahu nuur, maanaam yawmal qiyaama amu fa leer, du fa am leer, du fa am lay, du fa mucc. Waaye kan lay nekkal yawmal qiyaama? Kan lay àndal? Haamaan, Firawn, Qaaruun, Ubay ibn Xalaf. Ñii ay lan la ñu woon? Ay muslimuun, muwahhidun, kuffar, kuffar. Loolu tax lii bokk na moom moo tax ñi nga xamante ne ñoom du ñuy gis, du ñuy wax ci kufr taarik sala, bokk na seeni addila yi ñuy tettaloo. Kon sola dafa ñëw, borom bi di ñu digal ci lu jëm ci wàllu xifz, ci wàllu sàmm ko. Du sola rek ba jàpp ci la bokk, dafa ñëw tamit bi lafz xifz. Loolu tax mu dikk ci xadis ba léegi yonent wax alayhi salaatu wasalaam: laa yuxaafidu ala alwudu illa mu'min, illa mu'min. Du sàmmonteeg lan alwudu illa mu'min, lu dul ko gëm. Xatta al aymaan, waat tamit lu ñu digal ñu dal koy sàmm. Al waat, waati giiñi, waxfazu lan xifz, waxfazu aymaanakum. Waaw, waxfazu aymaanakum, na ngeen sàmm aymaanakum, seeni waat. La ngeen di waat mooy bul waat lu dul ci Yàlla, bul waat lu dul nga dëggu, bul waat lu dul nga am ci aajo. Loolu mooy xifz, nga am ci aajo. Amma sàmm ihfazillah, doomu aadama dafa war ci moom nii du ñuy wax, dafa war ci moom lan? Xifz lan? Ar raas wa ma waa wa xifzul batn wa ma xawa. Doomu aadama dafa war ci moom mu sàmm leen boppam, wa ma waa, ak bopp bi lu mu téye ci biir, mu sàmm tamit biiram ak biir lu mu ëmb. Waaw, moo tax bu ñu waxee xifz ar raas wa ma waa, da ciy dugg lan? Xifz lan? Say bët, nga daal di sàmm say bët, sàmm lan? Say nopp, sàmm tamit lan? Sa gémmiñ ci lépp li nga xamante ne moom lu xaram la. Ngir yooyu dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne dañ koy laaj doomu aadama lu yawmal qiyaama. Waaw, inna samaa wal basar wal fuaad kullu ulaika kaana anhu mas'uula. Xifzul batn, xifzul batn wa ma xawa, da ciy dugg nit ki daal mu daal di xifz, mu sàmm lan? Al qalb, xolam, xolam anil israr fi l muharram. Waaw, doomu aadama mu daal di sàmm xolam ci lépp li nga xamante ne xol bi mën na cee wëy di ci continuer ci loo xamante ne moom loolu lu xaram la. Waaw. Kon la yonent bi wax alayhi salaam, ihfazillah, mooy nit ki mu daal di sàmm diine Yàlla, daal di sàmm diine Yàlla ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi, ak bàyyi tere yi, ak yem fa Yàlla daytal limite ya Yàlla wax bu fa kenn jéggi. Wa qawluhu ihfazillah Hada min qibali al abd. Yaxfazka, hada min qibali llah. Sàmmal Yàlla, wet boobu ci kan la jëm? Ci jaam. Loolu jaam bi moo koy taxawee. Yaxfazka, loolu wetu kan la? Borom bi azza wa jal. Moom la, jëfam la moom. Moo tax mu ne fa huwa jazaun wala jazaun min jinsil amal. Fa ida xafista Allah fa inna Allaha yaxfazka mimma takrahu fi diinika wa dunyaak. Sàmmal Yàlla, Yàlla sàmm la. Waaw, sàmmal Yàlla, Yàlla sàmm la. Boo sàmmee Yàlla, Yàlla sàmm la ci lépp loo xamante ne yow buggoo ko ci sa diine awalan. Moo tax xifz bi Yàlla di sàmm doomu aadama, da koy sàmm ci loo xamante ne li si jiitu ci al masalih, masalih lan ad dunyawiya, li si loolu mooy li si jiitu, ak al masalih ad diiniya. Waaw, da koy sàmm ci lépp li nga xamante ne moom njëriñam la ci wàllu aduna, njëriñam la ci wàllu aduna. Waaye dana ko sàmm tamit ci lépp li nga xamante ne moom njëriñam la ci wàllu diine. Yaxfazka, Yàlla sàmm la lan? Sàmm sa yaram. Da ciy dugg lan? Xifzul badan, sa yaram, sa aql, sa xel, sa maal, sa alal, say doom, say soxna, lépp Yàlla la koy sàmm. Looloo tax ñenn ci salaf dañ doon wax ni gis nañ ñoo xamante ne dem nañ ba jéggi romb ay téeméeri at ci at, am lu ëpp 100 ans. Waaye ànd ak loolu yëpp, Yàlla mu ngi ko defal lan ba léegi, jëmmam bi, maanaa lan, xelam ak ay cëram, mu ngi ko lan, Yàlla mu ngi ko ko sàmmal, Yàlla mu ngi ko ko sàmmal. Waaw, loolu tax kenn ci borom xam sax bi ñu koo gis demoon na ba ëpp lu ëpp 100 at, ñu gis ko bés mu daldi tëb benn tëb bu leen jaaxal. Waaw, mu daldi tëb benn tëb bu leen jaaxal ci benn pax wala dara, mu daldi koy jéggi jéggi bu ëpp na 100 at. Waaw, nit ñi ne waaw, li nga def nii lan la? Li nga am 100 at ngay def lii. Mooy leen haadihi jawaarih, mu ne sama cër yi, xafisnaaha fi sigar, dañ koo sàmmoon, suñu cër yi dañ koo sàmm ci mooy Yàlla jamono bi nekkee gone. Biñ demee tamit ba nekk mag tamit, Yàlla sàmmal suñu ay cër. Te loolu fi'lan li ngay gis la. Loolu képp ku ko, te loolu da nga koy gis. Waaw, nit koo xamante ne Yàlla da koo dëppale, bi maanaam depuis ndawam biñ koo xamee topp Yàlla, topp sunna, kooku day dem ba nekk mag, mais du naax, du gaaw a naax na. Bal yenn mbir yu bëri tey jii tey yi nit ñi di jàmbat tey jii tey ci xel buy teel a dem, xel buy teel a dem, yaa ngi dégg, yenn mbir Yàlla mën na ko ci muccal. Waaw, mën na yokk ci at yoo xamante ne ñu bëri buñ tolloon ci at yooyu le, ni mu nekkee affaire bu muy am ci cëram yi, ñoom duñ ko am. Kon da ciy dugg lan? Yàlla sàmmal la sa lan? Sa yaram, sàmmal la sa alal, sàmmal la sa njaboot, ba ci sa gannaaw, ba ci sa gannaaw Yàlla mën na la sàmmal say njaboot. Waaw, même boo fi jógee, Yàlla mën na la sàmmal say njaboot. Bala ñeneen dañuy wax ni nit ki am na nu muy sàmmee Yàlla ci diine, Yàlla dana ko sàmmal ay doomam, ay doomi doomam. Waaw, ay génération, Yàlla mën na leen sàmm. Looloo tax ñëpp jàng nañ ci Suuratul Kahfi. Waaw, ña xale yooyu, yatim yooyu, seen alalu pap nekkoon ci suufu mel ci miir boobu, lan moo tax Yàlla daal di koy génne? Wa kaana abuhuma salihan. Waaw, wa kaana abuhuma salihan, bi maanaam seen baay, Yàlla mu ne ñooñu seen baay dafa nekkoon ku baax, ku yiw. Waaw, moo tax ñoom ñaar xufiza bi salaahi abihima. Waaw, ci seen mbaaxu pap, lu mu nekkee woon, moo tax Yàlla sàmm leen ba léegi gannaaw loolu. Loo tax Saïd ibn al-Musayyab da doon wax mu ne doomam: la azidanna fi salaati, la azidanna fi salaati, danaa yokk samay julli. Mu ne ko da doon wax mu ne dinaa yokk samay julli ngir lan? Ngir Yàlla sàmm leen, ngir Yàlla doole leen sàmm sama gannaaw.
Ko mu ne fa inna Allah yaxfaduka mimma takrah fi diinik wa dunyaak, ba ci sa àdduna, ba ci sa àdduna Yàlla da lay sàmm. Yàlla dana la sàmm ci lépp sax li nga xamante ne moom dafay lore ga, lépp li nga xamante ne dafay lore. Waaw, loolu la Yàlla wax, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi lan yaxfadunahu, yaxfadunahu bi amrillah, yaxfadunahu bi amrillah. Bi maanaam Borom bi azza wa jal, nit ki kem nu ngi taxawee ci santaane Yàlla yi ak lan ak tere yi, Yàlla di ko boole ak ay malaaka yi nga xamante ne malaaka yi dañ koy sàmm, malaaka yi dañ koy sàmm ci mbir yoo xamante ne amaana moom du ko gis, du ko gis. Waaw, ba mu des nag qadar bu jote ñu puus kama warad. Ba ci bàyyi ma sax yi nga xamante ne sax dañuy fàddaate, Yàlla da ciy sàmm doomu aadama yi, Yàlla dafay sàmm doomu aadama, kenn moom lu mu taxawee rek ci sàmm Yàlla. Waaw, azan la. ثم قال صلى الله عليه وسلم: احفظ الله تجده تجاهك. Ay mu ne hada taakid, maanaam loolu dafa ñëw ba léegi ñaareel bi di feddali lan ba jiitu woon. Tajiduhu ba léegi da nga ko fekk moom Yàlla, da nga ko fekk, da nga ko fekk moom Yàlla, tujaahaka ay amaamaka, sa kanam. Da nga fekk Yàlla sa kanam. Sa kanam ngir lan? Sa kanam ci lan? Tajiduhu tujaahaka amaamaka, moom Yàlla mu lay gindi, mu lay gindi ci lépp li nga xamante ne yiw la. Waaw. Mu ne wa fi riwaaya tajiduhu amaamaka, bi maana amaamaka, bi maana anna Allaha jalla wa ala qaribun min ibadihi subhanahu wa taala, wa aydan huwa jalla wa ala yubadiru ila masubati abdihi kama fi lxadis. Maanaam da nga fekk Yàlla moom mu nekk ku la jege ci lan? Ci gindi la benn, waaye tamit lan ci lan? Ci fay ay jaamam, ci fay ay jaamam. Moo tax mu ne man taqarraba fi lxadis, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ziraan, wa man ataani yamshi ataytuhu harwala. Képp ku sàkku jege Yàlla shibr, lu tolloog shibr, ñaari distance, ñaari baaraam yi, Yàlla sàkku jege ko lu tolloog xasab lu gën. Képp ku ñëw, képp ku tamit ku jëm ci Yàlla di dox, Yàlla tamit ñëw ci moom ci anam bu gën a gaaw dox, dox bu gën a gaaw moom lu muy def waaxu. Waaw. Amma lii nag moom ay dafa bokk ci sifaat ci borom bi, ci meloka, ci sifaat al fi'liya yi nga xamante ne borom bi azza wa jal, bi maanaam melokaan yi nga xamante ne dafa bokk ci jëfu borom bi azza wa jal. Amma xaqiqa bi, Allahu a'lam. Waaw, amma al kayfiya, borom bi li ñu xam ci moom mooy mu ngi kaw, mu ngi kaw arsha. Amma sifaat yi, Allahu a'lam la ci ban anam lay amee. Ngir lan? Moom borom laysa ka mislihi shay, laysa ka mislihi shay. Kon mu ne ni loolu dañ ciy amee ñaari njàngat. Ñaan Allah yubaadiru subhanahu, yubaadiru bil isaaba liman ataahu. Fa xifdullahi jalla wa ala lahu faidatayn. Maanaam sàmm Yàlla bi, maanaam sàmm diineem, dafa am ñaari njëriñ yi ci nekk. Bi si jiitu mooy lan? An Allaha yaxfaduka, Yàlla daf lay sàmm. Mooy tamit annaka tajidu Allaha qariban mink. Moom tamit Yàlla dafay nekk ku la jege, ku la jege ci gindi la, ku la jege lan ci fayee la lu ëpp yow lanka ko toppee. Mu ne summa qaala alayhi salaatu wasalaam: ida sa'alta fas'alillah, ida sa'alta fas'alillah. Booy laaj, booy ñaan, ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla. Ay ida talabta shay'an fatlubhu min alkarimi almannan subhanahu alladi indahu xazainu alsamawati wal ard, wala tas'al innaas, wala tas'al innaas. Waaw. Ida sa'alta fas'alillah, booy ñaan, Ñaanal, ñaanal Yàlla. Mu ne lépp looy sàkku, sàkku ko ci Yàlla mi nga xamante ne moom ku tedd la, ay mayam tamit lu yaatu la. Waaw, ngir xéewal asamaan ak suuf, magani asamaan ak suuf, moom Yàlla borom azza wa jal moom moo ko téye. Wala tasali nas shay, bu laaj nit ñi dara, bu laaj nit ñi dara. Wa su'aalu xayrillah ala nawayn. Qaala, mu ne ñaan keneen ku dul Yàlla ala nawayn, ñaari façon la. Al awwal su'aalun fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Ñaan keneen ku dul Yàlla la Yàlla rek mën. Waaw, loolu nag nit ñu bëri moom dañ koo jaawatle, bi maanaam nit ñi jamono ji xàmmeetuñu lan, xàmmeetuñu la Yàlla mën ak la doomu aadama mën. Déedéet, lépp lu ñuy jaxase. Waaw, xàmmeetuñu lii Yàlla moo koy faj, lii doomu aadama moo koy faj. Déedéet, xàmmeetuñu loolu. Looloo tax loo nit ñi jamono bi dem ba fu mu toll ni lépp lu ñu waroon ñaan Yàlla, jamono ji ñu ngi koy ñaan ay doomu aadama. Lépp nag, lépp loo xalaat. Waaw, lépp lu ñu waroon ñaan Yàlla, tey jii tey ñu ngi koy ñaan ay doomu aadama yoo xamante ne ñoom seen bopp dañ koo tële. Waaw, wér, xam nga tey jii tey wér, kenn mënu ko ñaan doomu aadama pour mu wéral la wér. Déedéet. Bu ñu waxee wér, liñ namm ci wér mooy lan? Mooy feebar bu rocceeku ci yow comme nu mu duggee woon ci yow. Waaw, loolu liñ namm ci wér. Waxuñu tey ji tey mu ne la bi jëlal ordonnance bi wala déedéet. Wér, kenn mënul wéral kenn, kenn mënul toog fële di def ay mbiram, ay bagaasam, ba tey ji tey yow sa feebar génn. Waaw, la gën sonal nit ñi tey ji tey wërsëg, la gën sonal nit ñi wërsëg. Kenn mënul yokk kenn wërsëgam, comme leen ni ma dama lay yokk. Waaw, da ngaa tëju, ñoom ñu da ngaa tëju, ni ñuy fexe yow ñu tijji la. Waaw, da ngaa tëju pour ñu tijji la. Déedéet, wërsëg kenn mënu yokk wërsëg kenn. Ku mën yokk sa wërsëg kay, lu mu mën mooy mu yëkkati ci poosam mu jox la, sa wërsëg yokk. Waaw, waaye mu toog fi muy toog, am ay mbir yi muy def ba sa wërsëg yokk, kenn mënul yokk wërsëg benn doomu aadama. Waaw, njub kenn mënul jubal kenn. Njub, al hidaaya la tutlabu illa min Allah. Maanaam kenn mënul jubal kenn, kenn mënul toog fi mu toog comme ñu ko ñenn ñi di waxee ni diw dalay defar. Waaw, wala déggu leen ko? Ah, diw dalay defar mooy diw dafay toog fi mu toog di la defar yow, defar sa xol ba nga jékki-jékki nga nekk lan? Ku baax, njub. Waaw, dugg aljanna, mucc safara. Mbir yi, haadil matalib, mbir yi càkkute fi mel nii, ah, Yàlla rek moom lañ ko war a ñaan parce que moo ko mën a faj. Leneen lu dul lool nag, tey jii tey mën nañ ko ñaan doomu aadama, comme lu wax fii. Loolu tax mu ne tey jii tey fa hada shirkun akbar. Mbir yu mel ni ñaan ko keneen ku dul Yàlla, bokkaale bu mag la. Dugal ma aljanna, muccal ma ci safara. Dugal ma aljanna, muccal ma ci safara, jéggal ma samay bàkkaar, ñu ngi lay tuubal. Waaw, comme ni ñu koy defee jamono, ñu ngi lay tuubal, dugal ñu aljanna, muccal ñu safara, may ñu as sabaat ci lan? Fil qabr. Fexeel bu ñu duggee bàmmeel nga dali fay dëgëral suñu làmmiñ, nga dëgëral fa suñu taxawaay. Waaw, bu ñu dekkee tamit, ah, comme waaye ñu ko doon waxe, iyaadan billah. Waaw, jàkkaarloog doomu aadama ni moom, yëpp kii di ko ñaan, yëpp kii wallahi di jooy di ñaan doomu aadama bu mel nii moom. Mu koy wax mu ne yow fexeel buñ la jiitu àllaaxira ñu xaar la, boo ñu jiitoo xaar ñu. Yëpp kii ñi jooy jooy metti. Waaw, hada shirkun akbar, lii bokkaale bu mag la. Waaw, yii bokkaale bu mag la. Kalladina yad'uuna al amwaat wa yastanjiduuna bil mawta wa yastaxiisuuna bihim. Mel ni ñiy ñaan ñi faatu, mel ni ñiy ñaan ñi faatu. Ñaan ko faatu léppam shirk la, bokkaale bu mag la. Ku faatu kenn du ko ñaan, ku faatu kenn du ko ñaan.
Doonte lu mu mënoon la ci jamono bi muy dund, nit bu faatoo xalaas jeex na. Ña faatu ñi, nit ñi dañoo war a xam ni ña faatu ñi, ña dund ñi ñoo leen mën a jëriñ. Ña dund ñooy jëriñ ña faatu ci lépp nag, ñoo leen di ñaanal. Waaw, ku dund moo mën jëriñ ka faatu, mais ka faatu mënul jëriñ dara ci ka faatu. Lan mënul jëriñ ku dund ci dara, ngir ka faatu moom ay mbiram lan, ay mbiram lan, ay mbiram jeex na, gisatul. Ñépp nag lu ñu wax ñépp, yonent yi, waliyu yi, nit ñu baax ñi, ka faatu xalaas ay mbiram jeex na, déggatul, gisatul, yëgatul, tinatul, xamatul këram lu ci xew, xamatul ay doomam liñ nekkee, xamatul quartier bi li ci nekk, xamatul région bi li ciy daw, xamatul dëkk bi li ci nekk. Xalaas. Ida maata ibnu adam inqataa amaluhu, jeex na. Loolu ñëpp la, bi duni siis na, jeex na, ay mbiram jeex na. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Boo leen woowee, Yàlla mu ne boo leen woowee turam diw, déggu la. Nga ñëw ba ci bàmmeel bi, diw, déggu la, déggu la. Walaw sami'u mastajaabu lakum. Walaw sami'u, Yàlla mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum. Buñ ko delloo woon dégg-déggam, Yàlla mu ne buñ ko delloo woon dégg-déggam ba mu lay dégg, mastajaabu lakum, la ngay wut, la ngay sàkku ci moom mun la ko jox, la ngay sàkku ci moom mun la ko jox. Wa yawma alqiyaama yakfuruna bi shirkikum, wa yawma alqiyaama yakfuruna bi shirkikum. Kooku faatu nga doon ñaan say soxla, dana taxaw ëllëg kanamu Yàlla, yakfur bi shirkika, dana weddi bokkaale Yàlla boobu nga defoon yow sa diggante ak moom, dana ko weddi ci kanamu Yàlla. Waaw. Fa sama Allahu jalla wala du'a al amwaat lan shirkan. Waaw. Yàlla moo tuddee ci Alquran ñaan ñi faatu lan shirk, bokkaale, bokkaale bu mag. Kon mën nañ ñeen fii. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.